Ñoo bëgg a gunge. Oh, xoolal image bi, xoolal image bi. Kii mi ngi yor kaamilam.
Suñu ustaas la, moom mooy le marabout de Ousmane Sonko.
Le marabout de Ousmane Sonko, looy wax?
Alors tey
Ñu ngi wax patriote yëpp, tey du bisu dund, tey bisu dee la. Ñun dañoo teg jaaj sëriñ yi, teg jaaj patriote yi. Waaw, ñun ak Ousmane ba tribunal, ñu ne Ousmane ba palais ba. Tey ku ñëwul doo patriote. Patriote yi nag la ñuy wax ak tey. Voilà.
Ok, voilà.
Mu noonu muy des mots, muy ay mots yoo xamante ni.
Kon loolu ñu wax ko kilifa gi ni ñëw gi mënutoon a ñàkk, ndax bés bi jar na ko, kër gi jar na ko, kilifa yi ngeen doom jar nañ ko. Waaye nag rawatina bu ñu Yàlla boole ci njaboot gi ay nit ñoo xam ne gëm naa ni fu ma daanoo ñu daanu fa, te sëñ Cheikh mii jiitu ci, ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam. Gor la, garmi la, ku neex àndal la. Te loolu li ñuy yëngatu lu jafe la léeg-léeg. Gor la, garmi la, ku neex ànd ak la. Te lu mu gis luy defar ma nga ca, lu mu gis luy yàq mu teel ci artu. Te ñu mel ni moom bëri nañu, magam yaa ngi nii toog.
Dama naan li coow li bari bari, genn sëriñ nga daan gis bu Ousmane Sonko daan wuy ji procès mu ànd ak moom. Benn sëriñ nga daan gis mu sañ a yóbbu Ousmane Sonko ba ci biir dëkkam, biir dëkk maamam, jàpp ci loxoom, ndamoo ko ci kanamu dëkk bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Borom def gis la ko réew mépp xamee, ñu dem ba ci yàgg ñu teg ko ci suuf di ko woowee la marabout de Ousmane Sonko. Lan moo ko may nag mooy kóllëre, waaye wax sénégalais yi lu ñu yàgg teg seen bët, wax leen te ne ci dëgg, gëm projet bi ba tey ndam am ci. Yéen a ngi fàttali ko challenge bi nga xamante ni ki njëkk a génn ne Bassirou ak Ousmane Sonko dinañ bokk caravane, dinañ bokk campagne, dinañ doxandoo ci dëkki Ndakaaru, ci biir Ndakaaru Njaay, sénégalais yi teg ci seeni bët. Bi loolu amee, challenge yi tàmbali, ku nekk di génne vidéo yi di dagg naan waxoon nga ko. Tey dañoo ñëw nag ngir féliciter ko. Muy kan? Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass, borom def gis, le marabout de Ousmane Sonko. Tey lan lay, ban message lay yóbbu Ousmane Sonko? Ndax waxam day topp, day tàbbi ba ci noppi Ousmane Sonko ak noppi Bassirou Diomaye Faye. Gis nañ campagne bi mu ameloon, gis nañ caravane yi mu doon def, gis nañ li mu daj ci élection yi. Waaye tey ëllëgu ndaw yi wala ëllëgu réew mi ak Bassirou Diomaye Faye la ñuy waxtaanee ak moom. Waaye duñu fàtte mukk Adji Sarr bi nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi Genève, génn na réew mi, ak dossier yi nga xamante ni Bassirou war na koo lijjanti ci réew mi. Milliards yi fu mu ne dañ koy indiwaat wala dañ leen koy baal mu rees. Balaa boobu dañ koy bàyyi kilifa gi, suñu sëriñ bi, cheikh bi, borom def gis, la marabout de Ousmane Sonko, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillahi wahidil ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lamine, ñi ngi lay fay di am mbégte kontaan te jàkkaarloo ko Allô Sénégal, ndax télé la boo xam ni looy bañ mu siiw buñ ko bu leen ko jox pour ñu jàllale ko ci seen information yi, ndax sénégalais yi dañ leen bàyyi xel. Te ku réew mi bàyyi xel it waxee fa dafay jot nga waxee fa. Ñu ngi félicité sénégalais yëpp. Damay def barki dem bu démb tey ku ma woon ne ma sëñ bi ñu ngi lay félicité, ma ne leen déedéet. Félicitation bi sénégalais yëpp ñoo ko moom. Parce que sama benn carte falul Bassirou Diomaye Faye. Sama genn kàddu falul Bassirou Diomaye Faye. Ñun dañoo bokkoon ci projet bu ñu doon xeex, am lu ñu gëmoon, am lu ñu Yàlla wanoon nit. Yaakaar naa su ma juumul après 2018 2019 laa commencé génn ci vidéo di xamal sénégalais yi Ousmane Sonko. Ba 2021 problème am Adji Sarr ñëw. Ma dem Léona Niassène taxawal fa mouvement jeune marabout de Léona Niassène. Li ëpp ci jeune marabout de Léona Niassène bokk ci mouvement boobu. Ma ne leen mouvement bi nag day politique. Ku bëggute politique bu ci bokk, ku bëgg politique dugg ci. Ànduñu ak pouvoir, président Ousmane Sonko la ñuy ànd ak. Ndax charge yi ñu ko teg métti na, te gëstu naa ba xam ne lu ci ëpp du dëkk. Te xam naa it parce que moment booba xam naa Ndeye Khady Ndiaye. Voilà, bu baax a baax a baax a baax baax. Sunu taalibe la. Xam naa ay jegeñaalem. Xam naa ñenn ca ñu doon liggéeyee foofu ci salon ba, seeni mbokk. Ma def démarche laajte ba xam ne lii foo la, du dëgg. Ma taxaw nag ne pourquoi ma gis lu dul dëgg. Ñu bëgg koo teg benn jaamu Yàlla boo xam ne dañ koo tooñ. Ñu bëgg a jaaree ci buruxloo goog ci tooñ gi. Bëgg a mbubboo turu kilifa yi. Ñun pourquoi waruñoo mën a taxaw solo yëre kilifa yooyu, défendre suñ kilifa yi ba duñu yàq seen der ëllëg? Loolu lañ doon xeex ñun. Bi ci des nag mooy jaaraama jaraw lakk président Ousmane Sonko. Li tax ma koy wax jaaraama jaraw lakk, Lamine.
Waaw.
Fan yee jouru élection yi, dafa am benn politicien, du ma jaar ci turam, bu dëkk Kaolack, ñëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Bu ñëw parafeke ma, gaañ ma ci jouru élection yi. Parce que niñ daan sécuriser vote yi bu njëkk bii, dañ cey teg suñu bakkan. Sécuriser bi dafa doy waar. Même si que mayuñ nit ñuy ñëw ci buntu école bi sax di jënd nit ñi. Kuñ ko gis dañ lay boole policier wala ñu génne la fa, ne la doo fi duggaat. Mu jaraloon ñu suñ bii suñ bakkan. Maa ngi voté 8h30, dugg sama kër 9h, 11h, de ñaari waxtu laa nelaw presque. Te toog naa une semaine yoo xam ne barke yonentu Yàlla Muhammad nelawuma. Danaa lim dëkk yiñ dem yëpp, ñu ci mën a lim, ñu ci limut ñu dimbale ñu sant leen.
Ndax ci campagne bi bëggoon nañ laa jël waxtaan ak yow, waaye yaa ngi ñu doon xamal ni yaa ngi ci campagne yi, amoo jot.
Sëñ bi, déggoo li ma la wax, campagne yi Lamine suñ bakkan lañ ci tegoon. Ñii dañoo xaaj aw ci biir ville bi. Man sama première réaction dama ni damaa xool vidéo Ousmane Sonko yëpp, xool bi ci ëpp importance mooy wàcc leen ci kaw gi, ngeen wax ak nitu kaw gi, ñu xam projet bi. Ma xam ne maanaam capitale di Saloum mooy Kaolack. Suñ devoir nekkul ñu toog Dakar, ndax ñi ci Dakar yëpp xam nañu Ousmane Sonko. Suñ devoir mooy booy xool élection député yi, élection maire yi, fi ñu gën a perte ñun mooy maanaam àll bi. Ñu ne nag ñun am nañ liggéey bu mag. Léegi nag ñu def suñ première activité, ma ne naa xool lu ko daggee Ndaraame Escale, Karma Jabel, dëkk yu mu ëmb, ñu xool yiñ ci mën a dem, ñu xool yiñ ci mën a mënta dem. Fu mel ne Taïba Mbayène, ñunguti Bunt, ñunguti Wàlla, Paymar, Njigaan, Kër Soose, Kuccey Njaay, yaa ngi dégg, Njaayeen Santang, Njaayeen Boowe, yaa ngi dégg, Touba Nguy.
Loolu lépp ci Kaolack la.
La subhanallah, dëkk yi ñu dem ëpp na 50 dëkk, Lamine. Maanaam dañu xëy raatale tolloog juróom-ñetti dëkk. Ba ko juróom-ñeenteel ba fa la ñuy ndog di fekk. Buñ dogee départ 23 heures, parce que àll bi dañuy teel a tëdd. 23 heures, 22 heures, dëkk bu mu ñu fekk àgg, bala ñoo àgg fekk oote naa sama papa wala mu oo rakkam wala koo xam ne ni xam na dëkk yooya. Kan moo fa suñ muqaddam. Ma ne ko damaa bëgg nga boole maag diw, xaw ma fa te fa la ñuy fanaane ji tey. Mu boole maag muqaddam ba wala imaamu dëkk ba. Dëkk bu ñu demit ñun suñ politique benn la woon. Li may njëkk a laajte mooy kan mooy borom dëkk. Ñu wax ma ko. Su ma demee ci borom dëkk, laajte kan mooy imaamu dëkk ba. Parfois nga dem ci dëkk boo xam ne borom dëkk ba ak imaamu dëkk ba benn la ñuy doon. Maanaam borom dëkk bi mooy doon imaam bi. Nga boole la nga war a wax bopp moo pare nag ma laajte ban maire mooy maire mbootaayu dëkk bi. Parce que àll bi dañuy am maire boo xam ne mooy maire mbootaay bi, seen toolu salade yu ndaw yooyu ak yooyu ñu leen xeebal. Te man te tañ cee te mën cee yori kër ay ati at. Yooyu lañ pare maanaam pour defal leen ko ay projet tool yu rëy. Ñu indil leen projet bi, indil leen livre projet bi, indil leen lu Ousmane Sonko ou sur Bassirou Diomaye Faye wax ci projet bi ci mbay. Xamal leen ne leen bourse familiale yi li leen tiitalee. Génn vidéo Bassirou Diomaye Faye wan leen ko. Ne leen mi ngi nii, def na vidéo bu yàggut ci otoom di wax ne dafay dëgëral loolu. Lim ci jublu rek mooy lim wax ne duñ ko dëgëral mooy am na ñoo xam ne ñi ngi fayeeku bourse familiale. Te wax dëgg ne Yàlla waruñ koo fayeeku, te loolu c'est pas normal, parce que bourse familiale ki ñu ko war a dimbalee doo Cheikh Niass. Li tax du Cheikh Niass, Cheikh Niass bu saako ceeb doon jar million mën na koo jënd. Courant bu ñëwee di indi chaque weer million mën na koo fay. Kon kooku pourquoi ñu koy jox bourse familiale? Pourquoi ñu ko koy jox? Ñu ne leen bourse familiale bi yéen ñéen a ko war a moom. Yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi tëdd ci dàtt yi, di tëdd ci pajaas yi, di lekk cere nunguti yi, di lekk cere dimb ji, cere baase ji, cere ñeexu naajo yi, di lekk ci yooyu yëpp. Ba pare nag ëlbatiku li Sénégal di dundee ngeen koy joxaat Sénégal. Mooy yéen ay bay di joxe mbokk, di joxe dugub, di joxe basi, di joxe yeneen ak yeneen yu ñu mënta wax, gerte ak yeneen. Te bu ngeen paree yéen bay rek ngeen ci am, bu ngeen ko paree ba pare da ngeen koy fayewaat bor ba mu jeex, ngeen continuer lebaat encore. Te loolu moo am ci àll bi. Booy xool ñun fu ñu dem suñu ronqañ da doon toog, parce que am na ñoo xam ne maanaam période bii ñu nekk mooy noor, ci la ñu ci ñun ñu ci taax bi ñu ci ëpp di dem ci àll bi. Di te jiwaguñ, ñu jëndee ak ñoom ngooñ saako 1000 francs te ngooñ amagut. Xaw ma dégg nga li ma la wax déet. Maanaam ñoom jiwaguñ gerte. Ñu ne leen mën naa jëndee saako ngooñ 1000 francs, yëkkati 100 000 jox la, wala yëkkati 20 000 jox la, wala yëkkati 30 000 jox la. Léegi nga lekk loola balaa nawet di ñëw nga da ngay demaat lebi jiwu. Soo lebi waatee jiwu, léegi jiwu gerte lay doon. Gerte ga dana génn gerte, génn ngooñ. Ngooñ mooma bu njëkk borom dëkk yi moom lañ daan jël di ko def seen urmbal yi. Yaa ngi dégg, bu dépense amut ñu sol benn saako, ñaar saako, dem luuma jaay, ñëw mën a faj soxla yi. Léegi loolu mënatul nekk parce que bu traite di wàcc rek gaar nañ seen i camion ñëw jël ngooñ yi sol. Yaa ngi dégg, lañ cay dese tuuti lay doon, buñ ci dépensé 2 weer, 3 weer mu jeex, ñu continuer lebaat encore. Noonu lañ fas yéene di dundee. Suñu amee xew dañuy oo seen doomu bay diw ji wala seen bon dam nangam bi, ñu ne nangam. Dëkk yuñ dem lu ñu leen laaj seen fond politique, ñoom dañu daan wax mooy ah ñun de ni ñu daan politique mooy ay doomu bay diw ji de fa am kóllëre, fa am teraanga, fa ñuy indil. Te comme fa ñuy indil jàpp nañ ne kóllëre kóllëre koy fay. Ñun fañ ko war a sànni suñ carte yi. Lijjanti wuñ fuñ nekk. Ma ne leen ah foofu de dafa ngeen fa ëral. Ñu ne waaw, ma ne leen doomu bàyyi diw ji li muy indi.
Moom dafa loxoom dafa jote fu mu leen ko mën a indilee. Waaye seen alal la. Beneen bi it mooy kaddu, carte mooy kaddu doomu aadama. Doomu aadama waxul warul joxe kàddoom ci ay prési bu diw defal na ma lii, war naa ko jox sama kaddu ci loo xam ne nii gëmuma ko. Booy joxe sa kaddu, da nga koy joxe ci li nga gëm. Beneen bi ci des, doomi bàyyi diw jooju mu leen di leen indil. Moom ci moom lay yem, lim leen indil di ci téq di leen jox, naam baax na. Bu ko neexoon bañ koo def, waaye dafa am lu gën lool. Ñu ne lu gën lool, ñu ne leen li gën loolu mooy maanaam jël li nga xam ne mooy alal ji ci boppam, dénk ko président bu jub. Président boobu xool seen àq ak seen yelleef di leen ko jox te du aw ci benn doomu bàyyi diw. Du ngeen am droit di sant kenn. Heure bu voté jotee, ngeen ànd ak seen indépendance, seen xurriya, mooy seen goreel, ngeen dem voté ku leen neex. Te ñun loolu la ñu xeex. Beneen bi ci des may leen waa dëkk bi ñëw fi de, yàgg yàgg ngeen maa gis. Ba ñun ñu bëri ne waaw, di la seetaan sopp la lool. Ñii it ne déedéet, parce que ñun suñ fii courant amu fi te xamuñ li connexion bëri na ci dëkk bi. Ñu présenté leen, ñu leen ñun ñu ngi tudd Cheikh Tidiane Niass, di doomu Sidi mu Alaaj Babacar. Suñ maam mooy deuxième xalifa général bu Léona Niassène. Moo sañ ci jaaga, sëñ Saliou sañ ci xel xom, ñu nekkoon xarit benn bakkan. Muy xel xom jaaga gi ngay dégg, sama maam moo sañ ci jaaga. Léegi ma xamal leen ne leen kon yéen xam ngeen ne man bu dee nguur, sama maam mos na ko, toog na xali, toog na xilaafa. Su dee am-am, maa ngi sant Yàlla. Su ma téyee sama kurus ne allahuma, Yàlla jox ma. Waaye est-ce que Yàlla daf maa wàcce pour man ma xeexal sama bopp man kese? Yàlla daf maa wàcce, mission bi mu sas Ousmane Sonko moom la ma sas man tamit. Pour ñu renfort mission boobu, pour ñun sénégalais yi mën koo xeex. Ne leen yéen exemple, yéen a ngi fii, dëkk bi ci seen kanam 7 kilomètres la. Am na courant, am ndox, am lépp. Yéen amu leen courant, amu leen ndox. Pourquoi ñu def leen loolu? Xam ngeen ko? Ñu ne déedéet. Mais leen seen carte yi, parce que dañuy bëgg heure bu politique ñëwee, ñu ñëw ne leen woteel leen ma, bu déwénee danañ leen indil ndox mi. Ngeen am yaakaar woteel leen, du ngeen gis. Bu beneen ñu naxaat leen, ndax yooyu dafa doy. Ma ne même si bu ngeen woteelee Ousmane Sonko, li ngeen di bëgg taxawuñ ci. Waxuñ ne 5 ans yi danañ ci mën a taxaw kiif kiif de, waaye li ci ëpp danañ ci taxaw suñ kéem kattan ba soxla buñ dégg. Ñun en tant que Cheikh Tidiane Niass, nekk vice président mouvement MODAP, mooy doomu daara, luñ mën suñ kéem kattan danañ ko jàllale ci président MODAP ak trésorier ak Cheikh Omar Bamba Diop ak ñi ñu ci war a wax ak ñëpp. Ne leen lii kat dëkk nangam, dëkk nangam dañ foo àggoon joxe suñ kàddu. Xam nga lu tax ma tëjee foofu, lu tax lu ñuy bañ mu dal ñu? Sama papa bi may dem ci àll daf na ma moytul nag. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dëkk nangam, waxuma tur. Ma ne ko waaw, maa ngi wax lu xorom nag Lamine, xam naa gars yi dañ ko daggaat sax. Mu ne waaw. Mu ne dafa am politicien bu fa daan ñëw. Bu ñëwee xëcc kenn ci dëkk ba, muy taawu borom dëkk ba. Ñu dem ci jàkka ja, xam nga ñoom ci jàkka la ñuy yëglee yëf yi. Ñu taal rajo bi, mu ne seen mbokki diw moo leen nuyu. Diw nag nee na dafay laaj, diw moo la ànd ak day laaj réew mi. Nee na buñ faloo incha Allah dana leen indil robinet, dana gas teeni, dana fi indi ay forage, dana indi courant, te loolu du yàgg, buñ faloo ci tàng-tàng bi ñu def ko. Waa dëkk yoo dem sànnil kooka. Ñu toog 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 ba élection jotaat encore. Ñaareelu mandat bi mooy ñaareelu mandat Macky Sall bi. Mu ñëwaat encore. Waxaata waxaat xii ba ne dëkk bi man nag maa ngi jégalu, du samay sago, ceeb yi ñu indil leen sax dama caa xeex a xeex ba ñu indil leen ko ak diw gi, waaye courant lañ gën a soxla. Waaye comme def nañ ceeb ak lii, kàddu ga moo joxe bañ def ceeb ak lii, buñ ko defee danañ indi courant bi ak ndox mi. Waa dëkk ba sànniwaat. Waaye sama papa nee na la ko gën a neex ca yëf ya, ba ko koy muqaddam bi nettali taalibeem bi, nee na dana ko ba mu ñëwaatee àndaat ak doomu borom dëkk bi ne ko ah, Macky nag dem na, waaye Amadou la ñu fi sampal. Ñu bëgg nangam nangam nangam. Doomu borom dëkk bi ne ko waa baax na, xaar ma ca bunt bi ma ñëw. Mu xaar ko, mu solo ba jekk, ne ko nañ dem ca jumaa ja. Ñu dem ca jumaa ja, mu taal rajo yi, ne ko gat naa daaw, gat daaw jéeg, gat daawaati jéeg, fenaat fen naa 10 at, feni tey, feni ren wi yaa koy fen, jëlal micro yi nga waxal ko sa bopp. Mu ne ko fenu ren yii du ma la ko fenal mukk, yaa koy fenal sa bopp directement, ndax ren ngeen di gëj a fen. Mu ne ko ndax li tax ren ngeen di gëj a fen mooy dëkk bi li ko daglee ci man ba ci xëy sa mii sama doom ji mujj ji, kenn du leen wateel. Waaw, fii laa la koy waxee.
Dama Cheikh Niass jaar na fa.
Ne ko taalal rajo bi nag nga nangam. Ba ma àggee nag, maam doomu borom dëkk bi moo ma ko doon nettalee waatal, ma ne ko sama papa wax na ma ko. Mu ne ma kon jarul nga ñuy campagne, maa la njëkk a campagne ci jumaa ji. Mais da ngay dem ba xam ni Sénégal ñu bëgg lu baax ñoo fi nekk, Lamine, mais dañoo amutoon njiit yu baax. Bi ci des mooy di féliciter suñu mbokk diaspora bi. Oh, mention spéciale, spéciale, spéciale. Gis nga Lamine.
Bi résultat yi génn, nga gis ni diaspora bi daanaka ñoom dong gagné nañ élection.
Non, barke yonentu Yàlla Muhammad, Billaahi wallaahi taala, diaspora bi, li ma ci bett mooy trois voix yi may dégg Amadou Ba moo ko fay am, ñu ko sànnil. Man loolu moo ma doon bett. Maanaam dëkk nangam, Amadou Ba am na fa deux voix, Bassirou Diomaye Faye 3000 et quelques nangam voix. Trois voix yi ku ko sànnil, waaw, c'est normal na, consulat yi dañuy voté. Fàtte naa, consulat yi dañuy voté ak seen njaboot yi. Ak nañ ak ambassade yi ak ñu dénk foofu dañuy voté. Ñooñu ñoo voté Amadou Ba. Mais man du waa diaspora bi bëgg Sénégal changé, du diaspora bi ma xam. Lamine, diaspora bi, problème mu Ousmane Sonko bi, ci laa xamee ñan ñooy waa diaspora. Ndax da ngay dem ba da ngay xam, da ngay sentir yow, da ngay am sentiment ci sa xol ne ñii ñu ngi lay sas sas woo xam ne yow dëgg-dëgg mënoo def lu dul bëgg Sénégal. Liggéey, fàtte sa njaboot, yëkkat seen alal di dugal ci projet bi, di cotiser 3 millions et quelques, 33 millions et quelques nga cotiser ko ci presse, maanaam ci campagne. Ñu ne déet waay, ba ñu téye Ousmane Sonko, ñoom ñu ne man xam naa ci ay nit yoo xam ne liñ def ci sëriñ, ci ñaanlu Yàlla, ci man, billaahi wallaahi, jox ma ma recruter ay nit pour Ousmane mujjee ci jàmm, kenn xamul nuñ toll. Su ma la ko limalee nga ne ma ne la nangam la, barke alxuraan. Bi ci des mooy président Bassirou Diomaye Faye, yow ak président Ousmane Sonko nag, yéen moom wax ji may wax.
Da nga leen di sas.
Bu mag bu li may njëkkee mooy buñ fayantoo lu jarta fayantoo, waaye nag li jara fayantoo nag moom du fayantoo, waaye nañ ko teg ci dëgg bi ñu àtte.
Mais dossier Adji Sarr bi nag.
Ñëwaguma foofu. Danaa ñëw ci yi ko gën a ëpp importance.
Mooy yan?
Mooy bakkan yi rot, nañ xam ñan ñoo leen rey, parce que loolu la Yàlla wax ci alxuraan: anna nafsa bin nafs wala ayna bil ayn. Ku rey nañ ko rey, suñ ko mënta rey nañ ko teg daan bu diis boo xam ni jël seeni mbokk aussi tamit dédommagé leen, parce que bu njëkk ñoom wala ñun ñoo doon laaj dédommagement état pour ñu jox leen ko. État joxul leen ko, ñu ñoo jël état bi, nañ def lañ daan wax état bi ñun ba ñoom buñ am xeer yu ñu sànni. Bi ci des, sagal nañ leen lool, taxawu nañ seen procès bi lool, dégg nañ ci ay saaga ndey, dégg nañ ci ay menaces de mort, ñàkk nañ ci suñuy bien, ñàkk nañ ci suñuy liggéey, ñàkk nañ ci suñuy terrain yuñ moomal suñu bopp te joytuwuñ ko fenn, wékk ko ci loxo Yàlla. Yàlla moom atteel nañu tey. Rey nañ suñuy doom, ñii dugg nañ ci gaal gi, ñàkkoon yaakaar ci réew mi, ñii nekkoon bitim réew 10 at gisuñ seen yaay, gisuñ seen jabar, gisuñ seen baay, ñoo leen tëkku, ñu mu ñu wàcc ci réew mi. Ñooñu dafa am sas buñ yaakaar ci yéen. Sas biñ yaakaar ci yéen, yaakaar ko ci ñun, bu mu teggeeku, sagal leen ñu yéen tamit. Sagal leen Sénégal. Depuis 1900 xawma lan, 1960 ba léegi, Sénégal mi ngi xeex pour am indépendance am. Yéen lañ gis, à part Lamine Dia, ngeen nekk leader yoo xam ne sénégalais yépp déterminé wu nañ. Te nag la Yàlla defal ca topp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la leen defal. Moo yonentu bi ba mu ootee, ay ndaw ko njëkk a gëm. Magi Màkka yi naan dof lañ, maj nuunun lañ, Muhammad nangam lañ. Ñuy dem di dem di dem ba dofu Màkka yi nga xam ne dañ daan, ñoom dañ daan denc seen alal, ñëw màndi, seen mbokk ñëw sàcc ko, óoluwante wuñ loolu, ñoo daan jël Muhammad mañ daan wax loolu di ko dénk seen xaalis bi te gëmuñ ko kat. Ñoo dem it ba tuddee ko Al Amin, ku ñu óolu ki. Ñoom yéeféer yi ñoo turu Al Amin mi ngi jógee ci yéeféer ki gëmut Muhammad, moo tuddee Muhammad ne ko Al Amin, ku ñu óolu ki, ñu koy wax Muhammadul Amin. Léegi nag ñun tamit ñi ñu bañoon ñu bokk ak ñoom kujje ji, ñu jàpp ne seen noon lañ te duñ seen noon, dañ leen doon oo pour defar réew mi. Ñooñu tuddee ku sell ki, parce que ñoo créé dossier Adji Sarr, indi ci ay problème, indi ci ay boucan. Yàlla sol ci xelu ndaw ñi, xelu ndaw ñi ëlbati ko turu Ousmane Sonko, di transformé ko, di ko tuddee ku sell ki. Léegi nag comme nag loolu am na, yonent bi ba mission yee, lu mission bi neex neex neex, fekkeewu dara, fekkeewu dara lu neex. Gasam or maag jamaa jaag màkk na mi neex ak lépp dafa dem. Aboubacar ñëw, mission bi commencé, yëf yi commencé neex, ñuy commencé di def ay buur, ay buur, di fal ay buur. Ousmane liggéey na lépp, waaye fekkeewu lu neex parce que nekkul président. Bassirou Diomaye la moo ñëw.
Moo toog.
Moo ñëw. Te baatu Bachir lu fort la, tànneef la, tànneef la. Ku ko tànn Ousmane, baatu Ousmane, Seydina Ousmane, saxaaba yi li ñuy fort fort, moom rek la ci Yàlla rus, Jibril rus ko. Ousmane, Yàlla subhaanahu wa taala moo wax Muhammad ne ko waxal Ousmane ne ko dama ko rus, samay malaaka rus ko, lum ñaan xëy ba ngoon ñu def ko. Te ay Ousmane moom dafa tiim alquran di jàng, ñu rendi ko. Bu leen nit fexe la daloon Seydina Ousmane dal leen. Seydina Ousmane dafa am ku sàcc jaaroom bi nga xam ne moom la dondoo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko tampon. Daara boobu moo nekk tampon yi ñuy indi tey muy cachet. Yonent boobu bi naan ba pare, jaaro bi lay jël dóor ko ci muy xaatimu nubuwa bi, dóor ko ci kii bi muy kase. Bu àggee ñu xam ne Muhammad moo tampon lii, kon moo ko wax. Ba ko ñenn ñi sàccee nag, lañ ñàkkoon Mooy dañ daan signé seen décret ne folli nañ buur nangam. Wala def nañ buur nangam boo xam ne Seydina Omar ko faloon. Ñu ne folli nañ ko, Ousmane jël jaaru Ousmane bi tamponné ci. Bu ñu àggee gis loolu ne ah dëgg la de, Ousmane a ko tamponné, folli nañ ko te Ousmane yëgu ko. Mooy lan? Mooy nguur dana yaatu yaatu goo xam ne ka jiite bu amul vigilant dëgg-dëgg, ñam ña nekk ci biir moom sax danañ ko lor te du ko yëg. Loolu lañ leen di bañal, moo tax ma indi leen xissa bi, déglu leen ma. Ousmane moome ba wàcce yi bëree, mooy gouverneur yeeg nangam, ba wàcce yi bëree, ñooñu ñoo dajaloo ne Ousmane mi nag ñun Seydina Omar fal ñu, ñu xeexal l'islam ba yegg si fii, amul lu ñuy fayee lu dul retourné waat di ñu folli, di ñu xeex ak yéeféer yi, di fal nag ñi nga xam ne ñoo doon xeex ak ñun démb te ba tey dugguñ ci l'islam. Loolu pour lan? Léegi ñun nañ dem xooli lu xew. Am kenn ci ñoom ne déedéet, nañ yebal benn nit rek, moom fajar lay toog nangam di jàng alxuraan, parce que ñooñu xam nañ secret yépp. Ñu fekk ko fa, rende ko mu jeex. Noonu lañ ko def, rende ko mu taas ci téere bi. Boo demee Égypte ba tey téere baa ngi foofu, dañ la koy wan, deretam jàng ca, dañ lay wan téere beeg yépp. Kon nga mën ci déggee ne doomu aadama boo nekkee ca kaw, xamal li la fal. Loolu laa ci jublu. Parce que Seydina Ousmane, malgré Yàlla dogaloon foofu dee am gi, waaye dem na ba jaaro ba réeree, defu déclaration. Waroon naa def déclaration, war na sama tampon bi kat réer na, gisuma ko, danaa créer beneen tampon. Kum nangam ku kuñ tamponné til boobu wérut parce que yoruma ko. Pourquoi defut loola? Yàlla nëbbu xelam pour jàngal nguuru àdduna yi ba defu ko. Kon misaal yooyu Yàlla jox ñu ngir Yàlla bu leen ko sàgganee. Ndaw yi dee bari nañ trop sax.
Ci projet.
Ousmane, xalaatal xale bi tëddoon ci lalu hôpital, ñu teg ko ci bant muy dem naan Ousmane bu mu trahir peuple bi, waaye yéen tamit bu leen ko trahir, buñ ko tëj dañ koy sacrifier, buñ ko rey, bu dee benn bakkan moo moom la Ousmane war a yor, sama bos la. Kon jàpp naa ne kooku tay la na laay fam ndax yow ay mbokkam nañ gis seen bopp ci projet bi. Mooy lan? Mooy ceeb na wàññeeku, diwlin na wàññeeku, courant na wàññeeku, nañ transparence. Cheikh Tidiane Niass amul Ousmane Sonko laay xeexal, amul xeexaluma Ousmane Sonko. Su tooñee nañ ko dóor ci kaso gi. Keneen ku manti doon nag laa wax, kum tooñ nañ la dóor ci kaso gi, attele la lu waa wax. Bu ci sa yoon nekk, bul ñaanal kenn intervention. Li nga oote nit ñi fekk si muy jub, jubal, siraatal mustaqim ak jubante, nañ ca jiitu ñun ñëpp. Képp ku ne ci projet bi bëgg jàppale président Ousmane Sonko, bëgg liggéey Sénégal, amul benn kàddu goo koy wax jamono ji gudul Sénégal bool nañ seen doole xeexal la. Ki la votel ak ki la votel, ki nekk APR ak ki nekkul APR, ñun ñëpp yaa ñu jiite. Yaa ñu jiite mooy yaa fi teg ki ñu jiite. Parce que président Bassirou Diomaye Faye ci honnêteté am ak ci baaxam ak ci dalam, bu demee mën a toog ne président Ousmane Sonko te nekk président, kon nangu maanaam fayul fay weccookuwul la naar ba joxoon xoromam, fay na naar ba xoromam ci. Waaye nag président Bassirou Diomaye Faye, ñi ngi lay xamalit ne la buur day jéggale, di jëllale, di fàtte te du fayantoo. Mais nag man fayantoo yi may wax mooy ñu newoon ci APR di saaga, di wax wax yu ñaaw, loolu nañ jàpp ne waxi politique lañ, ñu baleen. Mais ku sàcc alalu réew mi nañ ko teg ci yoon, mu indi ko. Bu mu dem France, bu mu dem bitim réew di ko fa tabaxee, di ko fa yàqee, di ko dugg ci hôtel yi, di ko caaxaanee. Nit ñi pauvre, amuñ tali, amuñ dund gu baax, ku feebar doo faju. Yaa ngi dégg, justice bi da ci taxawaat, ñu transparence, police yi, gendarme yi ak mboolem ñi nga xam ne yor sécurité réew mi, askan bi daloo leen cër bañ moomoon, ñoom it ñu yem ca lañ moom. Benn benn homme de politique bañ leen a def loo li nga xam ne day salfaañe àq ak yelleef peuple bi. Li lañ soxla muy na transparence. Fu aw ci siraatal mustaqim nañ ko teg ci siraatal mustaqim, nañ liggéey dëkk bi. Bi ci des it mooy Ousmane Sonko yàgg na ko wax ba fàttali ko Sénégalais yi. Waxuñ leen woon ne day jël réew mi samedi, dimanche réew mi baax. Parce que réew mi depuis mars 2021 ba léegi li fi yàqu, ku ko mën a baaxal ci benn fan du nit. Yàlla liggéeyul àdduna ci benn fan, 7 fan la ko tënk. Kon nañ xalaat ne bu ko neexoon def ko ci benn fan, mën na ko. Liggéeyul nit ci benn fan, 9 mois ou 11 mois lañ lay def sa biiru yaay nga génn. Kon bu ko neexoon Yàlla mu def la noonu. Ba ci desit, nit judduwul dox, xar day juddu dox, nag juddu dox, picc juddu tuuti naaw. Nit day juddu ñu koy mënal, di ko mënal, di ko mënal ba mu mën a raam, ñu mën koo tette, mu mën a dox, mën a daw, di màgg étape par étape, par 10 ans yu ne mu changé. Kon loolu la tubaab sax gis bay def 10 ans yu ne carte d'identité, 10 ans yu ne passeport, parce que nee nañ nit par 10 ans lay changé. Mais changement wu Sénégal buñ ko jël rek bàyyee ko ñi jiite réew mi ne ñoom ñoo ko war a defar. Sénégalais bu ne dafa war a defaraat boppam, nekk président boppam, yar boppam. Lekk nga ci mbedd, gis na ni mel Europe lañ bëgg a mel, Bu ñu indee réew mi, indi ay pavage, defar réew mi, civilisation bi mooy set bi ak yar bi ak yar jikko yi, ñu njëkkee ko suñ bopp. Bu ñu ko defee rek, kii jiite réew mi day neex a jiite. Bi ci desit mooy ñu xam fan la ñuy yem ak état, état xam fan lay yem ak population am. Transhumant yi. Transhumant yi.
Yaa ngi dugg ci politique.
Bu baax. Transhumant yi. Yéen Pastef.
Ex Pastef.
Non, léegi ñooy Pastef, ñooy jiite. Léegi ñooy Pastef. Est APR. Est APR.
Léegi
APR, déglul, APR ñoo transhumé, jël koo xam ne bokkul ci seen, maanaam ba amul kii APR. Fal ko ne ko kaay jiite, kaay jiite APR. Ah, kooku ni muy jiite.
Pastef am ex APR.
Waaw, léegi dafa changé. Pastef ak APR. Dama leen tooñ nag, nañ muñ. Ñun amuñ problème àdduna. Ñun waaw, ñun fuñ dajeek ñoom dañuy saafuwante kafre, parce que dañoo gëm ne sénégalais bi égal sénégalais bi. Sénégalais bi ak sénégalais bi kiif kiif benn lañ.
Looy wax ci transhumant yi?
Falaa jëmoon, yaa ma dagg. Transhumant yi. Am leen ngor, gor day am ngor. Dafa am politique bu fi amoon. Ñun Pastef ñu ne bëggun ko. Nañ fexe ba PS boobu buñ ci daanu. Da nga gis maire yu bari. Da nga gis maanaam gone yu politiciens yu xabadi yu bari. Ci sansa ak seeni patron yi, ñi ngi xool nu ñu utee kóllëre ba nangam. Te bu ko seen compétence mayewut ak seen liggéey ak seen setu loxo ak seen ak sàcc ak seen ak luubal, ku ci dugg ci état bi, man ci boppam may njëkk a taxaw dal ci kaw état bi ak ña ànd ak ñoom. Ku ci sàcc alalu réew mi, na ko indi teg ko ci réew mi. Kuñ ci war a audit ci loo xam ne lu jaar yoon lañ ko def. Aji fàttewuñ la, Aji Sarr fàttewuñ la, maa ngi ñëw, fàttewuñ la de, dañ laa baale à gauche di wax ak yow. Aji Sarr, li nga ma jooyloo. Aji Sarr, li nga ma toogloo ci sijaara di wérdo. Aji Sarr, li nga ma demloo ci ay àll di xoole ay kilifa diine, ay kilifa yu mën a ñaan Yàlla ci àllu Saalum bi. Est-ce que xam nga ne fanaan naa ci soto fu amul courant ndax Aji Sarr?
Ci dossier Ousmane Adji Sarr.
Wallahi watallahi, dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bu njëkk ba, le 21 mars ba, dem nañ ci may wax nii, ku ñu wax Aji Ndaw ca Kaolack mën na ma seede. Bokkoon na ci ñu doole loon, jox ñu xaalis nañu dem leen. Ba ñuy dem keroog suñu oto dafa crevé ca digg àll Casamance ba. Boo ñëwee ba côté Gambie, diggante àll Casamance Gambie ba ca biir, am na fu ñuy wax Baati Jaaxa, Baati Ndar, Baati Xoloro, Ñaamina, Fuludu, àll yooyu yëpp raafale nañ ko ci 6 jours.
Wër ngeen.
Retour sa waay, ñun maam li gën a bon mooy ab sëriñ. Maam da ngay wérdoo wérdo ba jékki-jékki. Xam li naan maam da nga yor oto. War ci sa oto di dawal ba ci kanam oto, sa oto bi li muy daw nga xeeb ko. Ne far est-ce que du ma wàcc sax daw daw man far ba fa oto ba, ndax oto yi lay romb. Noonu lañ defoon, maanaam man ab sëriñ laa. Mu jéggi nag teg naa sama kuréel, sama lépp, daw dugg ci àll bi. Lu ne def loo dañ ñu ko. Lu ne jël leen li takk ci ay kaw garab, suul leen lii, dugal leen lii ci armel de, lu ne def loo nañ ñu ko. Lu ne am na fajar goo xam ne sama yaay def na ma yow moom boo defut. Boo defut ay saako xorom lay wàcc ci kër gi, ay saako kaan yi di jaxase xorom yeeg kaan yi di wis ci mbedd yi. Sama yaay naan ma lan, ma ne ko dara, bu dee coow rek kay tax réew mi ñu am jàmm daal, ndax réew mi lépp ñu coow ñu am jàmm, waaye jàmm rek. Ñu jàpp Ousmane Sonko une semaine lekkuma naanu ma. Samay waajur, samay mbokk xam nañ li may wax. Ku ma oo téléphone du ma la uyu. Ku ma oo du ma la uyu.
Loolu doo ko baal Adji Sarr.
Ndax jaaxle. Aji non, Adji Sarr mu ay dossier Adji Sarr mu dafa war a leer. Bu dul dara sax, gis nga Aïcha, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ koo tuumaal ci lu mel nii. Alxuraan ñëw ànd ak Aïcha, Yàlla ne ko Aïcha defut, Yonent bi ne ko jéggal naa la. Aïcha ne ko déedéet, man duma ko ñuy jéggal, dañ koy leeral. Loolu mooy tuuma, tuuma fekk leerut, borom tuuma ko boppam du wàcc. Te Sonko mënutoon a jiite réew mi sax, keneen moo waroon a jiite réew mi. Ni mu demee ni la waroon a demee. Ba pare atte. Xam nga ki jiite di atte boppam, Yàlla waaw, Yàlla du nit. Waaye yow maa ngi soog di xam li xew, Yàlla du nit.
Sonko bu jiite woon dañ naan.
Ousmane Sonko bu jiite woon rek ñu ne dafa tooñ. Il faut Bachir kiñ tànn ki Yàlla ko tànn pour mu atte si.
Ndax acte dossier ma Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Waay waay, Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla jërëjëf, Yàlla jërëjëf, Yàlla jërëjëf. Maa ngi dolli di la sant, maa ngi dolli di la jaamu, maa ngi dolli di xeebu sa kanam ci li ngay def, ndax la ngay def yow rek ko xam, ñun xamuñ ko.
Kon daal yaa ngi doog comprendre.
Fii laa ko comprendre yow man li xew si fi nga toog ni ci émission bi laa xam ne Ousmane Sonko bu fa la woon di àtte boppam du xiyaasuwut, xiyaasuwut. Mais Bachir rek moo mën a toog lijjanti li fi xewoon yëpp. Capitaine Touré dañ ko rajo woon na delluwaat te yëf waay. Pape Alé Niang ñi ngi sàkku it ñu jox ko RTS. Sama sàkku la, dama ko bëgg ak askan wi.
Waaw, askan wi nga koy laaj.
Wa ilaa it mu doon fa dara, parce que jàpp nañ ne du trahir peuple bi, te bu fa doonee dara dana transparence ba opposition bi ak état bi ñëpp ñu mën a génn ci RTS di fa génn.
RTS télé national la, du suñ télé, du télé kenn, télé national la. Télé national la, télé national la. Waaye nag di sant maanaam mbooleem avocat yi, waaye nag avocat international muy Juan Branco. Noonu laa koy waxee. Waaw, dañuy doose nag léegi.
Léegi moom seen xel daa dal.
Lamine, dañoo mën a muñ nag. Xam nga parti Pastef boo fay ñëw dafa am formation bu ñu lay defal. Formation bi ci jiitu mooy muñ. Muñ lañ lay njëkk a jàngal. Dékku wax yi, dékk saaga yi, dékk coow yi, ba pare nag defal la beneen formation muy formation militaire. Mooy lan? Mooy jàppal ne tey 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 mën nañoo laal prési, da ngay bokk ci ñi génn ci terrain bi défendre ko. Mooy xeex pour am jàmm, pour réew mi ñëw. Duñ laal benn kii. Nga jógee foofu ñu jàngal la maanaam li ñëpp bokk, ñëpp yem ci. Mooy lan? Mooy amul Ñas laa sant, amul Mbàkke, amul si, amul Sonko laa sant, amul Fay laa sant, amul nangam. Projet bi rek. Buñ na cotisé, Cheikh Niass day gën a joxe, keneen gën a joxe. Carte nga jënd, carte membre nga jënd, réunion nga taal sa oto, te et pourtant sa kër day fees del, nit ñi di ñëw di rang. Waaye te yow yaay dem ci réunion ba rang yi ji toog. Parce que day toj xol. Pastef bokku ci, dafay toj sa xol. Barke Alxuraan. Toj xol gi muy toj xol, fekk duggoo ci doo ko xam. Bi ma ci duggee laa xam ni muy tojee xol. Ni muy te aussi tamit maanaam dafay boole. Gis nga, mosoo gis patriote bu bañ moroomu patriote am. Mosoo koo gis. Man sëñ ba bu Ousmane Sonko gagné. Bi maanaam bi résultat yi wàcc noonu. Hôpital la ma fekk. Mujj gi docteur bi dafa tiit sax. Parce que biñ ma jëlee hôpital clinique, parce que dafa am ay politiciens yu fa ñëwoon ba gaañ ma ci loxo. Gaañ mu métti. Actuellement fii mbagg bi moo des tuuti. Mais yi kii na, parce que buñ la dóoree yet, xam naa sidit yi, lemu bi ak sadat bi muy def noonu, doo mën a wàcce loxo beeg yooyu. Moment boobu nag mbokk yi tiit, jël ma yóbbu ma hôpital. Ba yi fi xewoon xew fi. Ñu yóbbu ma hôpital, mais maa ngi tëdd après clinique bi ñuy wax clinique Jaarama. Di sant Aji Ndaw député ak député Rokhaya Ndiaye ak sama mbokk yëpp, sama mbokk kër Khalifa Niass gi yëpp, maa ngi leen di sant ndax solidarité bi ñu solidarité, taxaw bi ñu taxaw, te ñu ci bëri biir parti APR lañ bokk sax, mais bi loolu amee dañoo fàtte loolu yëpp, indi mbokk teg. Te loolu mooy mbokk. Indi mbokk teg, taxawuma dem buntu hôpital, parce que loolu amee politique bu def loolu dafa ñëwaat buntu hôpital, dafa indi attroupement. Voilà.
Waa APR.
Waaw, mooy vidéo yooyu noonu di daw, danaa leen jox vidéo yi ngeen kii ko. Indi fa coow lu bari. Après nag député bi Rokhaya Ndiaye ne moom ak benn docteur bu nekk clinique Jaarama, patriote la. Moom moo doon jël en charge patriote yi gaañu. Parce que jour élection yi dafa bëri ay attaque ci bureau yi. Am na suñ mbokk yuñ gaañ Gosaas ak Gandiaye ak beneen dëkk bi may fàtte. Bañ indi leen Kaolack après ci bureau de vote yi. Bi loolu amee, bi ma tëddee ci loolu hôpital bi nag, ñu indi ma te man ma ay prévision ba may nelaw. Bi ndogu jotee ba sama rakk bi yem ne man ndogu jot na. Bi ma jógee dama taal sama téléphone. Ma njëkk a jàkkaarloog benn site internet, ma bës di déglu. Bi may déglu daal di dégg Bassirou Diomaye Faye 201 voix, nangam zéro voix, Idrissa Seck zéro zéro, Idrissa Seck zéro voix.
Mais Cheikh, comme que gagné ngeen nag, bàyyil zéro voix jàmm.
Déglu rek, Anta Babacar Ngom zéro voix, Pape Djibril Fall xaaju zéro voix, xaaju zéro voix. Yaa ngi dégg, di lim di lim di lim ba ak si Amadou Ba, Amadou Ba trois voix rek. Ma tëb ci lal bi, daa ñu ngi ma sampal prévision rek, lëng docteur bi. Docteur bi, monsieur, da ngaa gaañu. Ma waaye dama ko yëgati, yëgu ma gaañu bi waaye. Docteur bi defal attention, bu ma indil problème, bu ma indil problème, dimbale ma rek, tëddal, tëddal. Ma tëdd, mu ne ma prévision bi dañ la ko sampal di bu ja puso lañ ci def, bu jàllee du baax nag ñu indi problème. Ma ne ko sëñ bi, ma ne ko problème bu am rek maa ko assumé, yow doo am benn problème. Mbaa patriote nga? Mu ne ma non, man docteur la. Ma ne ko yee, yëf yi tourné na. Neel patriote laa rek, patriote mooy ko bëgg sa réew. Mu ne kon patriote laa. Ma ne ko waa jeex na. Gis nga, ma ne ko gis nga, yéen sax dañ leen a tënkoon, ñemewu leen ak wax fi ngeen far, ah, ñemewu leen a génne seen xoriya, dañ leen a tënkoon nangam nangam. Mu ne ma sëñ bi, man maa la njëkk a fecc, damaa fecc ci suuf ba sonn. Waaw, parce que damaa xamul rek moo tax, te mbiru politique daa doy waar. Ma ne ko man du ma politicien, man ab sëriñ buy défendre projet laa rek.
Mais sëñ bi, depuis le début da ngaa gëmoon projet bi, daan wax, daan nga sax génn laataa kenn di ko gëm, kenn di ko yaakaar, nga wax génn Ousmane Sonko ak génn Bassirou Diomaye Faye, lu xel sax xalaatul woon ni ñoom ñaar danañ génnandoo, nga génn wax ko. Lan moo taxoon? Wala da ngaa amoon ñu la daan déy ci suuf, wala da ngaa xamoon fa projet bi nekkoon?
Lamine, dem leen samay vidéo, mas naa wax ni problème Adji Sarr ba muy dëgër dëgg. Sëriñ si bëri di génn, Sonko du dem candidat, ñu bokk ci Pastef duñ dem candidat, dañuy dossier Pastef. Yaa ngi dégg kërëb ri kërëb raa ba nga ma dékkee micro. Lu mel ni mi de laa la wax de.
Waaw.
Dama ne la.
Incha Allah bi xawlillaahi wa xuwati la ma Yàlla waroon dara tarfatal ay ni dañu ko ci. Te tey lañ gën a gëm ne Ousmane Sonko day bokk, day gañe. Bu Ousmane Sonko bokkul, kum joxoñ day bokk, day gañe. Te Sonko bu Ousmane Sonko bokkut, Sonko Ousmane mooy bokk. Yàgg nañ ko wax. Bu Ousmane Sonko bokkut, ñu ne ñu koy bokk, ñu ne leen Sonko Ousmane. Sonko Ousmane mooy Bassirou Diomaye Faye. Moo indi lan Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Ousmane, mooy Sonko Ousmane. Te boobu it ñu téye Ousmane Sonko, coow li bari, téye Bassirou Diomaye Faye. Ñun de ñu ci ëpp xamoon nañ ne Bassirou Diomaye Faye la Ousmane Sonko di tracé. Waaye yonent Yàlla Yusuf baayam, muy Yaqub alayhi salaam, bi muy wax doomam yi daf ne leen ku nekk na nga jaare ci buntu pour bu leen buur bi di fexeel, bu mu jàppandoor ñëpp. Mooy li ñuy wax tey naan benn famille duñ tukkandoor ci oto.
Dëgg la.
Stratégie boobu la Ousmane Sonko teg. Teg El Malick, teg Bassirou Diomaye Faye, teg Biram, teg Abbas, ñëpp mooy dem leen ngeen uti. Pour lan? Bu xelu nit ñi nekk gum ci Diomaye mi nekk ci police prison bi. Mooy leen awee leen ci buntu yu bëri. Bu ko defee ñoom seen xeex bi mën nañ koo ëlbati Diomaye, parce que dañ naan xas nañ ba téye Diomaye rek. Amul problème. Léegi ñii ci biti nañ xool nañ nangam nañ nangam. Bañ demee ba ci biir, gars yi ëlbati wax ji, ñu ne Habib, Habib, Habib. Kii la ñu tudd doyen Habib Sy. Ñu ne waa ñu ci saa si ñu luqati benn dossier Habib Sy, na Habib Sy am na ko mu yoreloon oto, am na nangam. Commencé koo jabali sa waat. Ousmane ne ah, fu ma fëgg nooy ne foofu baax na. Naa bàyyi rek. Doyen Habib Sy bëgg a génn leeral, Ousmane na ko Habib doyen dëggal bal bi bu ko def dëggal mbir la, après naa la wax. Ñu na ca na ca na ca na ca na ca na ca ba dernière chose. Ba mu xam ne 2 mois ci des wala un mois, dossier Diomaye mënuñ ko cee darulure, da ko indil benn problème te amul benn kii, avocat yi maam xool ko ba gis ko ba sécuriser ko. Ñu dem wax ak borom parti ba, nu mu tudd, mooy suñ kii directeur de campagne ba, ki Diomaye demee ci parti am, may fàtt tur bi, mu ñu wax ak moom, mu jël parti ba jiital Diomaye. Diomaye demee wut Pastef, ñu naan candidat libre, ñu naan nangam, lu ne ñu koy wax. Diomaye demee ca loola.
Coalition Diomaye président.
Demee ca loola. Demee ci turu parti sax la demee, mais parti bee ko benn parti moo ko boot, muy parti ki may fàtte tur bi. Dana ñëw après, gars yi danañ ko dugal ci commentaire yi. Parti boobu lañ ko bootee, après ñu créé coalition Diomaye 2024. Bi Ousmane defee loolu, ma adat turu Ousmane Sonko, adat turu Bassirou Diomaye Faye, adat turu 2024. Ma xëcc 4 ba génne, mu jox ma 44. 44 yooyu tombé 44 ans yu Ousmane yu Diomaye Faye di am justement ci réew mi. Dam-dam mu ñëw ci sama numéro téléphone 362 44 44. Ma ne yëf yi kay la waaje waxoon rek, te woykat ba waxoon na koy démocratie. Mooy suñ xaw ma lan 4 4 44 moo ko woyoon ba mu koy woy, xamul lu ko woyloo. 4 4 44 mooy lii.
2024 44.
2024 4 4 44 ak ñaari 4 jamaay. Ay, ñi xamuñ liñ def sax. Barke Mouhamad, ba ma dugalee ci baatin. Ma ne waay yow tamit Ousmane xam na lim def, yëf yi jeex na. Bal bi jeex na. Barke.
Mais kon da nga koo seetoon laataa ngaa wax ni gagné na.
Waat ci 111, ñu génn fii 111, génn nañ fii yu bëri. Gis nga xam-xam yemewut ak bëtu nen. Li may wax toujours, xam nañ lu bari waaye ñemewuñ koo wax. Yëg nañ lu bari, ñemewuñ koo wax.
Mais da nga toog ci sa der ñu wan la ko, wala da nga liggéey lu la ko wan, wala da nga tëdd guddi ñu wan la ko?
Damaa liggéey jalaal. Jalaal gi tombeek 111 mooy suñ fiis bi. Man jalaal laay liggéey, liggéey ma leneen. Man jalaal laay liggéey. Jalaal mooy loo xam ne maanaam nit kii war a ñëw ci yow suba soxlaam. Danañ la ko misaal, mais doo xam tur bi, doo xam kan. Mais danañ la misaal ci nelaw ne la am na kuy ñëw di la wax soxlaam, soxlaam lii ak lii la, léegi lee koy faj. Loolu mooy jalaal, moom daf lay indil feebar bi, indil la nangam. Jalaal danay soppaliku rawxaan. Danay doon rawxaan. Maam dugg ci làmmiñu doomu aadama. Mu fekkee nit ku daanu rab, exemple. Mosoo gis Seex Ñas, exemple. Mosoo koo xam, mu dugg mu ñëw ci sa xel wax loola ci sa làmmiñ, yow mu fekkee loola, yow nga wax ne ah, kii de Seex Ñas mën na koo faj. Kuy Seex Ñas nga naa dama koo dégg rek de. Xaw ma sax. Yow mu wax loola boo paree keroog ngay fàtte Seex Ñas. Mais dañ jalaal la maam rawaxaan bi moo dugg sa làmmiñ wax loolu pour ñu indi malade bi ci man ma faj ko. Léegi mbokk yi après ñooy recherche kan mooy Seex Ñas ba xam ma ñëw ne dañ maa booleeg yow, ku ma booleeg yow nga naa xaw ma ko sax de, dañoo dajee fi nangam. Bu dee sëriñ bu gàtt xel nga te xamoo luy jar effet yi jaral di def, da ngay yaakaar ni dañ lay teg diil wala pees wala nangam, nga ne ah man ne du ma faj ku ma xam wala nangam. Moo tax man yow souvent heure bu amee rek damay xam li xew, damay retan, parce que xam naa ne maanaam rawaxaanam day nekk gaynde, day nekk jaan, day nekk aussi tamit jigéen, day nekk aussi tamit maanaam rawaxaanu ngelaw goo xam ne dafay sol doomu aadama muy sauver ay nit. Loolu mooy nangam, parce que tuuri bu ci nekk dafa am doole. Mais jalaal mooy loo xam ne tamit boo koy liggéey, képp ku lay xeex lu mu yàgg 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 ndam ci sa kaw lay mucc.
Yaay am ndam ak ku mën a doon.
Mais sëñ bi, lan moo tax ñuy wax ni wàllum ubbeeku amoo ci morom?
Waaw, parce que damaa dëkk ci kër goo xam ne sama maam daf daan taxaw di ko jaay. Maam Xalifa daf daan taxaw ne ku bëgg teraanga ñëwal ma jaay la ko. Yàlla lim yor mayewu ko, da koy jaay. Lim koy jaayee mooy bu guddi jotee nga gedd salal dem julli naafila ji. Lim koy jaayee mooy boo yoree tane tane ko, boo yoree dimbale koo tane. Lim koy jaayee mooy boo xamee xamal ko xamut. Yàlla nag dëgg ci mbaaxam yi defal la mbaax ci loola. Kon man it damay jaay. Am ku ñuy wax Adama Seen ca dànq seen. Ay preuve laa indi. Jug ñëw ci sama maam Khalifa, maam Khalifa laaj ko xaalis, exemple 4000 ca jamono booba. Mu jox ko 3000, ne ko maa lay jox junne. Sama maam Khalifa ne ko li ma yor day jaay laa wax, leb la wut maye wut. Mu demaat leb junne, kam ànd ak ne ko man sama dàmba guro gii laa yor. Naroon koo jaay joxe ko addi, mu ne ko dimbale ma lebal ma, bu ñu àggee dëkk ba ma jaay gerte ak dugub fay la. Mu jox ko, mu daw dugg ci marché bi jaay dàmba guro ga. Booba guro daa seer nag, guro dafa jafe woon booba jamono jooju. Jaay ko, daw ñëw dajale xaalis ba ñëw jox sama maam Khalifa ci biir tànt ba. Daanu xaal bi muy dugg ci tànt bi la ne allahu akbar, maa ngi gis yonent Yàlla moom nii sama càmmooy ak Seexu Tijaan ak Xalifa Ñas ci dëgg bi. Maam Xalifa ne ko aadama bu ma weer avant muy wax làmmiñ ba damm. Mu summi yëre bi, summi lam soloon ba bëgg a summi maam tubay ja. Maam Xalifa ne teeloon ko, dafa aalu leeru yonent bi la gis ak leeru Seexu Tijaan. Ñu tee ko, maam Xalifa ne ko aadama jaay naa la maanaam nubuwatu ga Yàlla dëggee woon jox ko Suleymaan ci alal. Adama Seen amul sëtam bu ñàkk boo demee dànq seen amut. Amut sëtam bu xamul dara. Jaayoon na ko it, yaakaar naa Alpha Thiam. Alpha Thiam jaayoon na ko barke. Yaa ngi dégg, jaayoon na ko alal. Alpha Thiam boo ñëwee fi Dakar bari na fuur yoo fi gis yëpp, macha Allah, moo ko moom. Jamanteer la, jamanteer. Alpha Thiam jamanteer la. Dakar fii bari na fii kër, Parcelle fii bari na fii kër, ay njabootam ñu ngi fi. Ñu ngi miiras, macha Allah, ba tey ay BM kiiwut maam Khalifa ko defaloon. Am na ci ay doom, du ma tudd tur. Bi mu juddoo soo Khalifa daf ko xool ne kii moom ci leeru sàbbal yaa rasaaxu la ma fekk mooy wërsëg. Dana am ba doyal, kooku am ba doyal. Doom ji ñuy wax Sidy Lamine Niass, bi mu juddoo mu ne ah kii nag fajar la juddu, léppam day leer waaye du dugg ci li lëndëm, te lu lëndëm luñ ko nar a dugal mu génn ci te génn ci Sénégal. Sidy Lamine juddu ubbi télé tuddee ko Walf Fadjri, mooy fajar ga maam Khalifa waxoon. Retourné waat nekk tuddee la voix de sa voix, mooy lan? Mooy du doxut ci fen, ci dëgg lay dox. Mu ngoog kon Khalifa Niass mën nañ doomam yi mën nañoo jël kenn par kenn, kenn par kenn di la wax lim wax ca moom, lam bind ca moom, waaye du émission bi. Kooku nag man maa ngi sant Yàlla. Amul soxla bu may nit di wax ma taxaw ci xabroom bi jàkkaarloog moom wax ko li ma koy wax. Billaahi te fajuwut. Barke alxuraanu karim. Keroog ba Ousmane Sonko amee problème, ma yokk sama jalaal bi di ko liggéey suba ñetti toogaay, di ko liggéey suba ngoon guddi, suba ngoon guddi, suba ngoon guddi. Mu jigi maam ni may xare yi di dëkkalee gént yi dafa ëpp. Te lu ma gis, lu ma gént, mas naa gént naa sama yaay jugee Dakar di ñëw, jugee Kaolack di ñëw Dakar, woowu ma ni mu amee teg teg kiif kiif, mi ngi may dégg, mi ngi dund. Mu ñëw dal dem dal benn kër xaritam bu ñuy wax Faat Ja fii amoo. Ma yeew woo ko ne ko yow xanaa da ngaa ñëw Dakar? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loo sol? Yëre bu weex. Mu ne ma ah yow lu xew, xanaa danga maa gis? Ma ne ko gisuma la, dañ ma ko woon ci gént kay. Wala moo tere dugg ci alo Dakar nga dem dugg ci biis yi. Mu ne ma gis nga du ma sa morom nag, bàyyil di ma topp lu ci oto yi. Ma ne ko barke Xalifa Ñas dañ ma ko woon ci gént, billaahi wallaahi tallaahi. Sama yaay mi ngi may dégg, samay jabar ñu may dégg, du ma fen seen kanam. Bëri na xew-xew yuy am dama koy gis nii jëxërën. Élection yi bi mu desee 3 jours, madame le député bi ngi may dégg, Roqee Ndiaye, dama ko wax. Dama ne ko élection yi dañ leen di dóor dóor yu métti, danañ jéem a sàcc, mais du mujj fudul maanaam ka jiite réew mi mooy njëkk a jéppi ka war a sàcc sax. Dafa la mujjee, yaakaar naa Amadou boobu mu jógee di lappi lappi. Est-ce que Macky Sall ne ko bu yow bu ñu fonto wala kii nga félicité ko nga naan ay carte gi leeru dafa xanaa da ngaa dof. Yow sa bureau de vote sax ñu gañe la fa, te gañ gi li ci gën a neex mooy ñëpp la waaj a gañe seen bureau de vote. Ñi doon rëy làmmiñ yëpp, Ablaye Sidi Sow ma nekk Kaffrine, dañ ko duma ci bureau de vote am. Modou Ndiaye Rahma ca Kaolack, dañ ko duma ci bureau de vote am. Nawel Dieng maa ko duma, fa laa voté, bureau de vote am dañ ko caa duma. Yaa ngi dégg, Serigne Buub dañ ko duma ci bureau de vote am. Revue de presse yi nag boobu nañ koy maye, dañ ko duma ci bureau de vote am. Limal ma.
Idrissa Seck.
Dañ ko lima ci bureau de vote am. Anta Babacar Ngom dañ ko duma ci bureau de vote am. Djibril Fall dañ ko duma ci bureau de vote am. Dañ ko duma ci bureau de vote am.
Waaye ku ngeen bàyyi?
Kenn. Farba Ngom daal lañ ca xaw a yërëm, moom moo xaw a gañe tuuti rek. Farba Ngom Moom xaw naa am tuuti kii. Waaw, moom lañ xaw a, waaw, xaw naa rëcc tuuti. Waaye bu ko moyee. Non, booy bi ni mu leen duma, bu fekkoon ne ku perte sa bureau de vote, maanaam gagné nañ la. Loolu jërul sondage.
Waaw, Cheikh bi, looy tàggatoo?
Mooy di sant, di gërëm, am mbégte, kontaante, di wax patriote yëpp nañ sant Yàlla, di am sarax bu muy digle nag.
Sarax national.
Sarax national bu muy digle. Borom kër yëpp. Le deux ba président Bassirou Diomaye Faye. Allahu akbar, li mënutoon a ñàkk am. Sa Macky Sall mooy def ak ñun passation de service.
Noonu sa xol bi du ko àttan de.
Bii kay dama naan bu Macky taxawee nii.
Waaw.
Bassirou taxaw nii.
Sonko ci ginnaaw.
Ousmane taxaw nee, bu njëkk Ousmane ak kee laa waxoon. Ousmane taxaw nee.
Waaw.
Amadou Ba day taxawaale parce que mu nekkoon premier ministre. Amadou Ba day taxawaale dimbale Macky. Amadou Ba taxaw nee. Marème taxaw na le. Ñooñu mooy maanaam borom benn jabar yi. Ñoom ñooy taxawee nee. Parce que Amadou moom dem na ne amul ñaar, benn la am. Moo ko wax. Kon moom na taxawee ne ba après mu lijjanti ñaaram yi. Léegi Bassirou Diomaye Faye taxawee nii. Ousmane Sonko taxawee nii. Birame Souleye taxawee nii. Ñoom ñëpp kenn ku ne ñaari jabar nga am. Birame ñaar la am, xaw ma ñett, moom sax jàmbaar la. Ousmane ñaar, Diomaye ñaar, man ñaar. Man ñaar.
Waaw.
Président Macky Sall jox Diomaye loxo ne ko félicitations, monsieur le président de la République du Sénégal. Diomaye Faye ne ko merci les anciens présidents de la République.
Mission bi tàmbali.
De la République du Sénégal.
Waaw.
Mu tourné jox loxo Ousmane Sonko.
Waaw.
Ne ko merci le chef de tous les Sénégalais, président Ousmane Sonko. Merci, merci. Ousmane Sonko ne ko merci les grands ennemis au moment, mais les moments, les mon grand frère et tout comme ça. Waaw, ñu joxante loxo, jàmm delsi, ñu liggéey réew mi. Ah waay, lii Yàlla mënuñu ko waaye image bi Yàlla nañu ko fekkee waay. Bee moom fekkee wu ma ko moom. Man moom boo Ousmane di ñëw Kaolack ak Jomaay, Yàlla def maa dimbale, loolu attanu ma ko. Jomaay daal gisante nañ, waaye Ousmane ba tey tegante wuñ bët, parce que damaa amoon ci moom ñëwant. Waaw, Ousmane moom dama Ousmane bi mu fala la fekk biñ ko gaañee lacrymogène ni mu nekk hôpital Soma. Bi ma yéegee ci kaw ba jàkkaarloog moom, sama ronqañ ba muy tuur tayu ma ko. Li ma njëkk a wax: ah sëñ Cheikh, yow boo defee ne ñun nañu def, boo defee ne ñun nañu def, yéen dañ leen soxla ci combat bi ci ngeen dëgër. Ba pare nag conseil bu boo xam ne na ma nag yéen ñii di protéger projet bi dañ leen a soxla. Bu leen yombalal ñii du leen jàppee. Demal sa kër wala nga xool foo làqatu nga dem fa. Parce que souvent li ci bëri ñoom ñi ngi fii nii. Dañuy réserver di leen toppaloo di xam fi ngeen dëkk ak yooyu. Voilà, maanaam après ci ngay xam ne maanaam xeex bi nekkutoon moom kenn. Ousmane Sonko, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di la sagoo, ndax sama waaj na fekk mu mat la waay, mat nga Sénégal waay. Njiit lu mat waay, ñu mat njiit nga. Sa discours ba nga def Mbuur rek wane ne ku yaakaar ni dañuy jël réew mi séddoo, yaa ngi nax sa bopp te jëlagoo réew mi. Foofu la Sénégal yëpp waree xam ne Ousmane mii du ko soppeeku. Ñi xamul nag ba nga duggee kaso ñu ngi ratatati rek di wax. Li gën a nekk tome de grandeur mooy bi nga gën a tontoo ci kenn. Da nga leeral la yonent bi defoon ba muy dugg Màkk, la fa amoon, mu retourné waat, ñu exilé ko 10 ans duggul Màkk, mu retourné waat ñëwaat soog di mën a dugg Màkk, ñam fa fekkoon mu jéggal leen, ñu ànd liggéey Màkk ba tey Màkk bokk ci réew yi dàq. Ñëpp di fa jug di dem. Muñ ak yonent bi moo ko mayoon, ak nangu tolérance ak nangu muñ. Dëkk Màkk, juddoo Màkk, ñu ne la doo fi dugg. Nga dëkk Sénégal, juddoo Sénégal, ñu ne la dindi nañ la ci vote yi, doo voté, doo dem, doo dem nangam, dissoudre nañ say parti. Yëf yi dafa nduróo nduróo ba doo comprendre sax naka lay demee. Kon bu demee nii nag, nañ sant Yàlla. Ma ñaan nag jour le deux booba, jour le deux bi, sénégalais yëpp nañ saraxe glace. Sénégalais yëpp nañ saraxe glace. Ku ci mën a sol lu weex na nga ko sol. Ku ci mën a sol lu weex na nga ko sol. Lu man li may wax dama ko xam, dama ko gis. Buñ solee lu weex ñun sénégalais yëpp, Yàlla mi ma bind xam na ne Yàlla dana maam dana raxas yu ñaaw yu nekkoon ci yëpp. Képp bépp sénégalais bu sa nawle sénégalais meroog, nga mën koo njëkk a wax baal ma ak def ko ak kum mën a doon, ba mu des ñu rey suñ doom yi.
Ñooñu moom baalaguñ leen, nañ ko lijjanti. Ndax jur dafa fort, 9 mois nga jur doom, ñu rayal la ko, bu ñu leen trahir. Jomaay nag, foofu laay tëjee, maa ngi lay dénku: bul trahir, bul wor peuple bi, bul wor sénégalais yi, bul wor projet bi. Macky Sall li ko indi li yëpp wor projet la. Sénégal émergent la indi, wane na li fi Abdoulaye Wade defoon baaxut. Ceeb bi seer na, diw gi seer na, gaz bi seer na, ndaw yi génn 2012 créé ay coalition, ay Y'en a marre, ay nangam, ay nangam, créé yooyu yëpp, ñëw xeex Abdoulaye Wade ba daane Abdoulaye Wade. Ñoom la njëkk ñi ko doon xeexal la njëkk a jàpp, tëj ci kaso gi. Fa mujjee waat it, ña ko doon xeexal la mujjee xeex, parce que weesuwu teg candidat ba di ko xeex. Fi mu mujj, fi mu njëkkee la mujjee woon, ña ko doon xeexal la tëj, ëlbatiku tëj ña tëj leen encore, ñooñu nekk ay opposant, xeex ko, jëlee ko fi, mu ànd ak ay nit di xeex ñooña, dem ba dernier moment ñam doon ànd ak di xeex ñooña, mu ëlbatiku di leen xeex moom far. Loolu mooy lu bon. Na nga ko moytu. Lu bon ku ko def day këppuwaat sa kaw ak koo doon. Faalun lima yurid, Yàlla dara safu ko. Ku dara safut nag, dara safu la. Ñun nag, à part d'aujourd'hui, bu njëkk dama daan wax ne ñaanalu ma ku far APR. Maa ko daan wax. Te damaa assumé woon samay responsable ba mu mat sëkk. Waaye à part aujourd'hui it, Cheikh Tidiane Niass la marabout international la. Maanaam Cheikh Tidiane Niass fi mu toll nii dafay transparence. Ku am soxla bu dul mooy Yàlla, du yàq mbokk. Bu njëkk dama daan wax ne du tëj lu Ousmane Sonko wala du yàq ñu projet bi. Projet bi yegg na fa mu jëm. Waaw, waaye it pour lan la? Pour yàq Sénégal wala pour def lu bon wala pour def dara ci diine l'islam, ñaanaluma la. Bu fekkee nag soxla bu mënti doon la, ubbi nañ bunt yi. Ubbi nañ suñ xol yi. Ubbi nañ bool yi, ubbi nañ robinet yi. Soxla bu fi nit indi ñu faj ko, incha Allah bi xaw laay waxuuti. Bëri na taux yoo xam ne sax ñemewuñ ko woon lal. Veewu campagne yi dañ koo rëkk-rëkk ba suñ tuñ yëpp a xolleeku. Jalaal moom, maanaam ni ma ko daan wérroo moom, damaa demoon mujj damaa tiit sama bopp. Waaw, loolu yëpp nag du sonn pour poste, du sonn pour nekk dara, du sonn pour lenn, waaye sonn pour réew mi la. Réew moom ñu doon sonn pour ñoom nag, na ngeen fexe ba bu leen ñu rusloo, na ngeen fexe ba bu leen ñu trahir, na ngeen fexe ba suñ doom yi nekk bitim réew liñ dej ci projet bi ñu gis ko, na ngeen fexe ba ambassade yi ngeen di fal, consulat yi fay nekk, nañ yaru, am respect ci sénégalais yi nekk bitim réew, nañ nekk ci maam intérêt sénégalais bay nekk foofa. Suñu amee problème ñu mën a taxawu leen, suñu leen tëjee ñu mën leen a taxawu sénégalais réew mu ne Sénégal am fa jàmm. Nañ fexe ba lañ waxoon tubaab bi ñu def ko 50-50 wala ñu génn ñu xooli ñeneen. Nañ fexe ba maanaam jaay doole gi ñu France doon jaay doole mu arrêté te commencé na, parce que Macron bu demee bay félicité Diomaye Faye de tàllal loxo pour liggéey ak ñun, nangu na lañ daan wax ak suñ patriotisme, am na lu ñu xew, am na lu xew. Nañ fexe ba buñ trahir peuple yooyu. Ba ci des mooy suñ kilifa yi lañ leen réservé, muy suñ xalifa général yi. Dañoo nekkoon cim xeex, ñoom ñu gisoon ne mënuñoo dugg ci xeex bi. Ci campagne bi dem nañ Dimisqa, dem nañ Léona, dem nañ Medina Baye Niass, dem nañ feneen ak feneen. Doomi xalifa yi wala kilifa yi kuñ ci waxtaan ak ñun, dañuy dem ba parce que dañuy xam ne ñàkk waxtaan moo amoon. Dañuy xam ne ñun kilifa yi la ñu wax logique la, parce que dañuy indi ay alxuraan bi Yàlla waxee ne buur kenn du ko yedd ci peuple, da nga koy yedd ci biir, parce que Yàlla moo ko dooleel. Te ko Yàlla dooleel doo ko yedd ci peuple, parce que xasaange lay nuru. Ñu ne ñoom te lañ sukkandiku, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, ah, ña ca bëri de war nañ ma ay preuve ne war wax nañoo Macky Sall ba sonn, waxuñ ñu ba. Kon nag comme jot nañ liñ doon laaj, nañ sakkanal suñ kilifa yi te xam ne li fi seen maam yi bawoon, ñun loolu lañ pare pour suude ko. Liñ doon xeex pour ñoom la, du pour suñ bopp. Liñ doon carte pour ñoom la, du suñ pour bopp. Dañoo bëggoon ñu respecté leen, dañoo bëggoon ñu génne leen ci politique, dañoo bëggoon ñu bàyyi leen, dañoo bëggoon képp ku ñu war a wax ak muy état ñu wax ak moom. Bu Bassirou Diomaye Faye defee erreur, nañ taxaw wax ak moom ne ko erreur bi nga def. Ñun loolu lañ doon xeex te loolu la ñu carte te loolu ci lañ nekk ba tey. Képp koo xam ne nag wax nañ ko, yàgg ko wax, yaa ngi saaga kilifa yi wala ngay waxee ak ñoom naka su dul noonu wala nga leen manqué xurriya. Ñun de yàgg nañoo wax ne kilifa yi wax nañ dugg ci nangam, waaye mësuñoo saaga, mësuñoo dugg ci wax ju débordé, parce que dañoo gisoon ne dañoo waroon a wax wax. Ñoom ñu gisoon ne waruñoo wax, te ñeenti saxaaba jotee nañ ñu ñëw, kii ne lii laa gis, kenn lii laa gis, yonent bi jox ñëpp dëgg. Ku ne teg sa bos ci ay alxuraan. Ñoom lañ gisoon teg nañ ko ci hadis, teg ko ci ay alxuraan. Man la ma gis ci alxuraan laa ko tegoon ma nit. Ku nekk sa gis-gis, mais nag man sama gis-gis lu ma ko teg ci alxuraan, seen gis-gis mooy gën a kawe sama bos, parce que ñoom ñooy suñuy kilifa. Kon nañ leen sakkanal te xam ne xeex bi seen xeex la. Suñ paree ñu def caravane boo xam ne dañuy dem ci këru kilifa diine yi, sant leen, gërëm leen, ñu ubbil ñu seeni porte, ñu ubbil leen suñ porte, ñu liggéey réew mi. Parce que réew mënoo koo liggéey sans kilifa diine yi, réew mënoo koo liggéey sans église bi, jàngu bi. Suñ mbokk chrétiens yi, mention spéciale, ñoom it Toussaint Manga mi leen représenté ci mouvement doomu daara ji, moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que bi ñu taxawalee mouvement doomu daara, Ousmane def ne Bu leen ci génn église bi, na ci église bi dugg, parce que daara bu ñu ko waxee mooy luy jàngale rek. Na ci église bi dugg, na ci Ibaadu Rahmaan yi dugg, na ci nangam dugg, ñu boole ci ñëpp. Mooy mouvement bu njëkk a taxaw boo xam ne maanaam amul xiyoo, amul ŋaayoo. Bañ falee poste yi, ku ne dañ ne kii lañ ko fal, mérito na ko. Ku nekk dañ ne kii lañ ko fal, mérito na ko. Ñuy doxal doxal boo xam ne jéggi na dayo. Niñ campagne ren, kenn campagne wu ko ci mouvement yi nekk ci Sénégal. Daara par daara, oustaz bu ne ñu rassemblé la, ut suñ groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bi la fa nekk ci oustaz daara ëpp na mille et quelques oustaz. Mille et quelques oustaz yooyu, ñu utaat beneen réservé boo xam ne ñoom oustaz yooyu ñoo dajaloowaat defaat beneen groupe boo xam ne la fa nekkaat mënuñ ko tudd. Boolewaat, maanaam noonu lañ ko rabbuwantee. Après nag ubbi groupe boo xam ne responsable yi ñoo fa nekk encore. Responsable yooyu nekk fi nag, balaa ñoo dogal dara, ñoom daara yi dañ koy waxtaanee ci kaw, waxtaanee waat ko ci ustaas yi, waxtaanee waat ko ci borom daara ya, ñëwaat ci nangam. Ba pare nag ci biir loolu am na ustaas yoo xam ne ay borom yi ay imam lañ. Nii nekk ay alimul alaama, ay borom xam-xam yu jàngale, mooy ñi lal darsoog yooyu. Ñu boole leen ci beneen groupe boo xam ne rassemblement nañ. Am beneen groupe bu ñu ubbi boo xam ne fa la ñuy joxe ay dog. Waay moom yow Yàlla, yow sa waay la Sidy Lamine waxoon naan réew mi jox leen ko nitu daara yi, mooy dëgg. Nitu daara jubluwuñ ci jàngkatu Alxuraan kese. Nitu daara mooy ku jàng. Al alimul alam mooy kiy jàng di jàngale logique, mooy dëgg. Nekk ci dëgg ba ku wàcc ci yoon ñu teg la ci yoon. Ñun bu Bassirou Diomaye Faye wàccoon suba suba yoon, ñooy premier opposant bi taxaw ne ko wàcc nga yoon. Ne wuñ ci yooyu, ci luñ ne mooy Sénégal na baax ba faw. Ñëpp yem, ñëpp bokk. Ñi ngi sant di gërëm di am xol bu set bu sell, di tàllal ñëpp loxo. Koo xam ne bëgg nga liggéey Sénégal, nga ñëw ñu liggéey Sénégal ak noo ko mën a nag, waaye ci set ak setal ak jub ak jubal ak jubanti, ak aussi tamit sa loxo set wecc. Bi may gën a insister mooy feek ay fan wala feek ay weer da nga gis ñu doon défendre Macky Sall di ko saaga, ñu doon défendre, ñu doon saaga Ousmane Sonko commencé ko défendre. Gor day gore ba dee, gor day gore ba dee. Man waxoon naa ko, waxati ko, ciment laa benn yoon lay tooy. Tooy naa ci Ousmane, dootuma politiqueal mbindeef mu Yàlla bind, nañ dagg ñu teeku. Billaahi wal kitaabi. Élection yi paas yii nii ñu génn, am na responsable Kaolack yu bari yu ma seet sama kër, ay malet di dàqante, xaalis di dàqante, dama leen a saaga. Siyaara lew na ba ñu ne Ousmane du dugg lew na, ñu lu ne responsable ñëw sama kër, bëgguñ mu dugg fi, daf ñuy yàqal parce que bu fi duggee dañoo jub ci dara. Faalewu ma leen. Élection député yi nii faalewu ma leen, détaillu ma, damaa bàyyi bañ dem. Ka ca mujjee ñëw moom, na ma Yàlla jégal, na ma baal, comme fi mu toll lépp ñëw na ci yoon, waaye dama ko saaga ndey. Dama ne ko ba ma ko waxaatee man nangam jaar fu ñaaw, dugal nga génn sama kër. Waaw, ba ma jógee génn, sama benn rakk nam: "Waaye sëñ bi, yow doo encaissé sa xaalis bi lekk ko dem continuer ci la nga nekk." Ma ne ko ñii maa seexlu alal ji ñu yor, parce que alalu peuple bi la. Mën naa dem ci hôpital yi, mën a dem ci mbay mi, mën a dem ci tali yi, am na ñu ko yeyoo. Buntu hôpital ñaata malaata fa tëdd amuñ ordonnance, na dem defe ko ñu bu lu baax ko tax a jóg. Kon yooyu lañ ne nañ ko moytu, parce que transhumants yi dañuy ñëw, te bu ñuy ñëw dañuy yàq der pour dugg. Mënuñ nag di xeex ay nit ay at ci luñ nekk muy logique, tey ñu retourné naan dañuy ànd ak ñun pour liggéey Sénégal, te du dëgg si ñun. Loolu nañ ko moytu. Jërëjëf, ñi ngi sant di gërëm.
Tabaarakallahu, mbégte contentement rek la ñuy am bu ñu jàkkaarloog jëmm ju tedd ji, ndax nee naa jëmm joo xamante ni projet bi ba ko ñu bëri gëmul woon la ko gëm, wax ak moom lu mu gisoon la, gisoon na ni fii rek lay aboutir. Yéenay gis challenge yi ak TikTok yi ba koy dagg boobu ba léegi ci ay waxam, muy wax yoo xamante ni ba mu koy wax ci xolam la ko tibbee, muy wane ne lu mu gis la, toog ci sijaada yor turu Yàlla gu wér moo ko may. Waaye nekk koo xamante ni ñu bëri ci ay kilifa laataa ñoo génn seeni buntu kër faaw ñu woo ko, wax ko lu ñuy saraxe wala lu ñuy def ngir jàmm mën a am. Jaraw la ke lañ koy wax ne ko jaaraama suñu sëriñu tay bi. Ca la ñuy jaar rek jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.